HK TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.
Am mbégte mu rëy ci toog ci jataay bii, jàkkaarloo ak seen jëmm yi, di leen jottali kàddu yii ma leen di jottali, muy kàddu yoo xam ne wa ma ala rasuli illa al balaaxu. Ndaw moom buñ ko jottaliloo, su jottalee rek jaanam wàcc na. Kon nun itam loolu rek lañ ci doon, mooy jottali leen kàddu yoo xam ne kàddu yu Sëriñ Tuubaa la. Waaye balaa loolu dañ koy laltaayale ak cant gu ànd ak ngërëm ci liggéey bii nga xam ne àndoon nañ ko ak yéen di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa, muy bii nu weesu bu yàggut. Ngeen wana ca jom, wana ca pas-pas, wana ca ak dogu, ba waa dëkk bépp teg seen bët, muy jëf ju sell. Waaleykum salaam. Yàlla dimbali ñu bañ dem ba teg ko ci loxob sëriñ bi nanu ko bëggee woon, muy jëf joo xam ne du junni sikki sàkk ci ne Sëriñ Tuubaa gërëm na ko. Kooku moom mat naa leen ci seede, man mat naa leen seede fii, mat naa leen ci seede bis penc. Keroog ba may ànd ak yéen ñuy dem di yóbbu liggéey ba de, booba xaw ma woon ne liggéey bii nii dana ci toppaat. Kon xam naa ci ne Sëñ Tuubaa ci bopp moo nu bëgg a dimbali, moo tax mu dañuy liggéey loo rek. Kon noo ngi ñaan képp koo xam ne saw ñaq demoon na ca, wala sa alal dem ca, wala sa xel mu rafet, Yàlla na la ci sëñ bi bette ak fay gu kawe sa njort ci àdduna ak ci àllaaxira. Waaye gannaaw am murit nag da dul wàcc, ndax li ma gëm tem leer ma mooy xam naa ne liggéey bi ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy defar suñu àdduna, mooy defar suñu àllaaxira. Te nee naa leen du ngeen yàgg mukk ba ma woo leen sama mbirum bopp, koo xam dem ci àdduna. Sama bopp moom Sëñ Tuubaa laa koy bayal. Dama ko daan wax, waaye léegi dama ci am yàqin fi mu toll nii, yoo xam ne moom sikk sakkatuma ko. Ndax li tax ma di leen doo mooy ab tool boo xam ne bëgg na maa ànd ak yéen ñu bàyyil ko Sëriñ Bamba, jébbal ko ko te bàyyi ko suñu bopp. Daara Sëriñ Tuubaa ji nekk ci Maxa, te muy ab cër boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo nu ko sédde, du ma ne moo ma ko sédde, ndax yàgg naa di ko wax, cërub Sëriñ Bamba kenn nit tuut na ci moom, taxu ko jóg, waaye day dimbali nit ngir ay nit. Yàlla na ko nit ñi xam nag, ba ndimbal loola ñu dimbandikoo ko, ndax suñ ko defut it dana yabal ñeneen ñu ko aajoo, ñoom ñëw dimbandikoo ndimbal loolee bis bu ne suñu bët ci tege. Te mel na ne wax naa ko sëñ Amar, ma ne ko ndimbal loolu de moom Njaañ musu cee des gannaaw ci ndimbalal Sëñ Tuubaa. Jamono ju nekk fa Sëñ Tuubaa dimbalee kenn du fa ëppale waa Njaañ, te duñ ko sàkk it nag, Sëñ Tuubaa leen koy baaxe. Ndax nee naa ko Sëñ Fallu ba sëñ bay jógee ca daara ja jaar Tuubaa doon jokk ci doon yeetul njëbbalam, sëñ Modou Moussa ma nga foon, waaye la ko booleeg sëñ Fallu ndimbalal Sëriñ Tuubaa la, ndax daa fekk sëñ Modou Moussa dem Taïf, sëñ Fallu doon taxawal liggéey bi jumaa ji. Ba mu ñëwee siyaar ko laaj, mu ne ko sëñ Modou Moussa moo fa nekk, waaye yow sëñ Tuubaa man la la booleel. Kon sëñ Tuubaa yàgg naa boole ay nit. Defe naa ne boole googee sëñ bay yeefu sujjóot ba cër bu ne am na ko ca, waaye la cër boobu yaakaar naa ne ndamal Njaañ gépp la. Ma gis ne it sëñ Abdou Lahat bi ko sama maam di siyaar di ko jébbal téere xës googu mu ko bindaloon, mu ne ko keroog la ko mas a gis, mu ne ko yow day bis na ko tey mënutuma laa ñàkk, ndax sëñ Tuubaa moom moo ma boole ak yow ab liggéey booba yaayoon la nekk. Ci loolu la sukkandiku ba toxale ko yow andi ko Tuubaa, te booba sëñ Basiiru Mbàkke moo doon ab sëriñam. Kon sëñ Tuubaa yàgg naa boole ay gaay ab liggéey. Kenn ku ne gis na sëñ Modou Diagne itam fi mu jaaral sëñ Abdou Lahat ba ndam li mu am ci Tuubaa lépp am ko, muy ndamal waa Njaañ. Kon waa Njaañ yàgg nañu séddu ci Sëriñ Tuubaa, waaye si séddu googee nag ñoo koy bëgg, ñoo koy wut. Sëñ Tuubaa lay soob, moo koy Sëñ Tuubaa lañu ko séddu ci boppam. Sëñ Amal leeral nañu keroog it suñu diggante ak sëñ am sax Keroog ba sëñ Sohaybu di wutal sëñ am sa pàkk, doomam yëpp ma ngi leen wutal Madiyana, moo ko moomoon. La tax Yàlla xeet mu ñëw ci sëñ Mut Jaañ, booba la namoon diggante waa Njaañ ak sëñ am sa. Mu ñëw sëñ Mut Jaañ mu wutal ko pàkk ci kër boppam gi. Keroog bi ñu ko nettalee sëñ am sa, dégg nga la mu ci teg, mu ne sëñ Mut Jaañ doon sama bàyyi bopp jox ma sama bëgg doon boppam. Kon kooku tey doom la ci Njaañ. Waaye itam loolu mënoon naa am te du ma fekk man, waaye la tax mu dogal ma fekk ma fa, ma toll ci wut, ma jaxasoo ak moom ba mu ràññee man ne ma yow Sëñ Tuubaa dañoo boole ab liggéey, muy la sëñ Abdou waxoon sama maam, te man boobu xamul luy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon su ne ba waxtu woowu dellusiwaat, damay xam ne kon lii cër bu Sëñ Tuubaa sédd waa Njaañ ci boppam la. Loolu nag kon dañuy ñaan Yàlla nañ ko xam ñun ba jariñoo ko. Daara Thilmakha ji it moom la ko Sëñ Tuubaa wan, moom moo ko waxal boppam ne denc Sëñ Tuubaa bu mu fi dencoon, waaye sëñ Mor Jaañ mii lay ab cëram. Defe naa keroog ba nga koy wax sëriñ si ña nga fa woon, bañ ko nettalee taarixu suuf fa mu jaar ak sëriñ si fu mas a bëgg daal sépp, kilifa yi mag yoo xam ne kenn ku ci nekk ab dëkk sax boo ko bëggoon mën ko xam, waaye bëgg nañ fa daara mu tëleen mun leen kii moom moomoon daara ji te ñëwagul woon. Moo tax bi mu ñëwee bu du danañ ko jox te du ko laaj. Tool yii ñuy joxe itam defe naa ne ñi ko bëggoon bari nañ te ñun sàkkuwuñ ko. Ñaari at yi yëpp at mu ne ñu ma ñëwal jël suuf si. Man leen man moom bàyyi leen ma ak Sëñ Tuubaa ma nekk li ma nekk rek. Alxuraan jii ma fiy liggéeyal Sëñ Tuubaa daal moo ma fi indi. Ren jii it nag laa waxoon sëñ ama naka suuf see ci Thilmakha ren moom naa ko jëli. Ba ma xëy jëli it boobu bëggoon dongay di ci yëngut, ndax ay dong bu nekk fi barab te defuñ dara ba xaalim sax duñ dina bay ab tool daal, loolu sama gàcce la. Kon naa fa am loo xam ne ñoom danañ ci mën a yëngut, man maanaam xalaat boobu laa ci amoon wax dëgg Yàlla. Waaye keroog bi ñu yóbbee suñu liggéey bi ba ma ñibbisi, te laa ma xamal ne ma suuf si fekk nee naa woon sëñ Amar su ma demee ba ñëw dana dem seet suuf sa. Li tax mbir yi jàmp noonu laa leen wax. Mu ne ma, ñu ne ma suuf soos yi day soo ci jotee def ko toolub Sëriñ Tuubaa, te lu fa ñore nga yët ko Sëriñ Tuubaa. Te yow nag yaa sa yow nag sa bopp ak sa njaboot moom bàyyi ko Sëriñ Tuubaa rek. Te giñ nekk Sëriñ Tuubaa ba ñu waxee loolu benn fan laa ci teg, Sëriñ Tuubaa war na ci boppam loo xam ne xam naa ne nopp na ci sama mbir. Moo tax man leen dama leen daan wax naan bàyyi leen, bàyyi leen sama mbir naa ko bàyyi Sëñ Bamba, mais tey leer na ma ne Sëñ Bamba moo ko yor. Moom xamoon naa ko waaye yàqin moom fii ne am naa ko. Kon nag saa su ne danaa am fitu di leen woo ñu ànd liggéey Sëriñ Tuubaa, ndax liggéey boobu xam naa lañ cay fekk, moom xam naa ko. Du loo xam ne it gan la ci réew mi, ni sëñ Bay Sekk mi wax, maanaam du loo xam ne dama ko fay sos mbaa ma indi ko fi, dama ko fay fekk judd ci, màgg ci, yaru ci. Moo tax nu ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa moom xam naa ko. Suñu am sa wax na wax ne ma yéen di waa Njaañ da ngeen maa jaaxal, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa mën nga mais ni ngeen koy liggéeyal daal moom moo tumaranke. Ma ne ko waaw, dañ ko doon moo tax nit lu mu doon daf koy xam. Kon loolu moo waral jotaay bii nga xam ne daanaka mën naa bañ a yàgg. Keroog àllarba lañ jàppoon war faa xëy pour seeti suuf si, maam aw gay faatu mu tënkuñu. Moo tax ca ngoon nga ma xëccu dem fa, ndax jamono day xat. Boo nee ba gis ko ci laa xam ne lii moom Sëriñ Tuubaa képp moo ko yelloo. Wax naa ko waa dëkk bi ne fii de danañ fi liggéey Sëriñ Tuubaa loo xam ne réew mi yëpp danañ ko dégg. Te loolu su ma koy déggee yéen ñi képp laa yaakaar na, waaw, yéen ñi dong laa yaakaar. Te ngalawaay nan feddluwaat sunu laxasaay ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bii, ndax damay wax ne kenn ci yéen duma ko woo di ko soññ ci góorgóorlu say tool set, ndax naa kenn ku ne moom fandoo na ko taxu ko wax, ndax da caa yaakaar ab dundam. Waaye nag nit ki lay jagal ëllëgam ca loolu lañ koy soññee, ndax seytaane da ciy lëb am xelam ba du ko jox yitte te day egsi. Kon ku la cay fàttali li ci xëcc kooku dalaa bëgg a dimbali. Mu mel nag liggéey bi jàmp na, ndax talaata laa bëgg buñ ci àggee ak jàmm ñu dem fa seet li ruuj bi. Ab ruuj am na fa, bëriwut nag, xam naa ay ngaj gaj la ak nangam ak nangam, waaye tool moom lu mën a xew rek faaw ñu ruuj ko. Waaw, ab liggéey nag soo ko bëgg a jekko da nga koy bañ a cof. Ma bëgg daal ñu waajal ko, kenn ku ci nekk bàyyi xel ne tool Sëñ Tuubaa moom am na.
Nga fas yéene bu la ci kenn man nag. Sëriñ Tuubaa dañ koy liggéeyal, Yàlla dañ koy jaam.
HK TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.